Boobu policiers yi ñu ngi woon ci yoon wi. Fii ak 5 minutes, maanaam 5 simili, dinañ yegsi. Wante Nabou xamoon na ni 5 simili yooyu lu nekk mën na see xew. Loolu taxoon mu génnoon biroom, jëloon beneen yoon pour rek gën a mën a rey temps bi. Instant yooyu mi ngi tiitoon lool, mu doon nooy nànk pour rek bañ a def bruit. Teg si mu doon dox di yoot. Wante ba mu demee ci dernier escalier yi pour wàcc génn bâtiment bi, ci la déggee benn buntu ubbeeku nekkoon di grincer. Mu amoon benn baat bu ko wax ne ko su doon maa yow duma def loolu. Mu nekkoon baat bu diis gann. Ba mu tourné ci la jàkkaarloog waa ji. Mu nekkoon benn tubaab bu njool ca kaw, xawoon na am yaram. Mu doon wax ak Nabou, fixé ko, xeful benn yoon. Nabou ne ko dooni ma danga forcé dugg ci biir. Waa ji ñu koy woowee Nathan mu wax ko ne ko déedéet, defuma lii ni mel. Wante dafa fekk ne organisation bi ma yónni lépp lu ñu bëgg a am dañ koy am. Si la génnee benn carte magnétique wan ko ko ne ko lii moo tax ma dugg. Nabou ba mu gisee loolu xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu nekkoon di wax ak moom di arrière teg si di rey temps bi. Waa ji ne ko yow foog nga ni li nga nekk ci wetu caméra yi di wax ak tuuti ci ay nit li ñuy nekk di la déglu naan dañ lay jàppale. Loolu tax na nga bokk fi. Balaa ngay faatu nag dinaa la xamal benn affaire nga yóbbaale ko. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor der bu ñuul doo leen mës a bokk ci ñun. Même su ko yenn dof yi nangoo, ñun duñu mës a bàyyi loolu mu jàll. Xawma lan moo tax maana woo leen. Soo yemoon ci sa dëkk lii lépp du la ci fekk. Ba nga defee li ngay def ba pare mënoon nga tëj sa gémmiñ noppi. Wante ngay wër ci télé yi di wax amul woon benn njëriñ. Nabou comme que instant yooyu noonu dafa bëggoon a rey temps. Mu tontu ko teg ci waxaale ko dëgg ne ko mënuma woon noppi ndaxte dañ doon yàq sama der. Doon ma waxal ay affaires yi nga xam ne dara amu ci woon. Li ma def nii rëccuwuma ci dara, su démb doonoon tey sax dama koy defaat. Même soo demoon sa yoon may ma beneen chance ñu defaat ma lii ni mel sosal ma. Dinaa woowaat télé yi setalaat sama der. Ndaxte mënuma toog benn place noppi te liñ may jiiñ defuma ko. Nathan gëdd ko ne ko li ngay wax nii sama yoon newu ci, tollu ma fenn. Foog nga ne Oliver mun na la aar ndaxte dafa am xaalis. Ñi ko gën a am alal ñoo fi ne te bëgguñu li ngay def. Fii sunu réew la, yow bokkoo fi. Ba mu waxee lool ba pare mu nekkoon di waaxu di jëm ci moom. Nabou waxtu yooyu mi ngi doon arrière diitoon lool. Si la génnee ci boosam benn télécommande bës ko. Bërëb bi ñu nekkoon noonu tàmbale woon di sone sone yu foor a foor. Nathan jékki-jékki taxaw ne ko def nga erreur bu mag. Ndaxte li nga def nii gën na yokk sama mer ci yow. Wante garaawul, dinaa la faat faat bu gaaw ñëpp fàtte la. Mu génnee benn paaka naroon koo sonn. Nabou tontu ko ne ko déedéet, erreur bi kay mooy ñëw bi nga ñëw fii. Si noonu policiers yi yegsi. Ñu waroon bâtiment bi foo toll di dégg seen sirène yi. Instant yooyu noonu waa ji mi ngi jàkkaarloo nag moom. Mu meroon lool wax ko ne ko foog nga nit ñi mun nañ la protéger. Mu nekkoon di reetaan ci kaw kaw. Réegi nekkoon di awu ci biir clinique bi fooroon lool. Mu ni ko léegi foog nga ni waa police say xarit lañ. Ni muy nekkee noonu di dox di jëm ci moom. Ay lumière torche tàmbale woon di ko déranger ci kanamam. Mu nekkoon ay policiers yi nga xam ne duggoon nañ ci biir bu yàgg. Bunt bu nekkoon ci ginnaaw ci wetu escalier yi gënoon a ubbeeku. Policiers yu bari nekkoon di dugg ci biir. Nathan xamoon na ni mënul woon rëcc ndaxte gaay yi ñi ngi ko waroon. Ci la doon profité pour jam soxna si. Wante dafa am benn policier bu ko yuuxu ne ko su doon maa yow duma def loolu. Ndaxte soo doxaatee tuuti ci ay jéego dinañ tiire. Ci la bàyyee mu sedd ndaxte mënul woon a jël risque bi. Ba mu tegee paaka bi ba yëkkati ay loxoom, mu amoon ñaari policier yu ñëw ba ci moom téye loxoom daaneel ko ci suuf. Ci lañ ko mënatee yóbbu ko. Ba nga xamee ni yeneen policiers yi ñu ngi sécuriser zone boobu. Sergent bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Holden mu tourné ci Nabou ne ko ça va. Nabou nooy waat bu baax a baax tontu ko ne ko instant yi moom ça va très bien. Holden wax ko ne ko dinañ traité cas bi. Ndaxte waa ji li mu def nii lu garaaw la. Intrusion, harcèlement, te tamit mun na nekk sax complot. Dinañ ubbi ab l'enquête ci mbir moomu. Dinañ xóotal ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Te dig naa leen ne dinañ leen jàpp ñoom ñëpp. Ba ñu xëyee ci suba ci waa réew mi yëpp di waxtaanee loolu. Teg ci ñu doon seetaan xamoon lépp, xamoon Nabou lan moo tax ñu bëggoon koo rey. Ndaxte dafa amoon benn vidéo bu fuité woon. Mu nekkoon vidéo wu caméra de surveillance clinique bi. Du woon Nabou moo defoon li ni mel, du woon policier yi, wante Oliver ci boppam moo defoon li ni mel. Vidéo boobu mi ngi doon wane Nathan ba mu doon dugg ci clinique bi, ni mu poussé woon caméra yi yoot ba jàkkaarloog ndaw si. Teg ci lim doon wax lépp ñu nekkoon di ko dégg. Loolu taxoon ñu bari ñi nga xam ne gëmuñu woon Nabou tàmbale woon di ànd ak moom. Wante tamit ñu toppoon ko ci xeex bi mu doon xeex noonu. Am ñu doon def seen live ci réseaux sociaux yi di kaas, doon wax naan lu ñuy def ndaw si noonu du dëgg du yoon. Doon wax naan ñi nekk ci ginnaaw loolu justice daf leen a war a topp. Seen waa réew moomu noonu yëpp nekkoon di wax ci cas boobu. Nabou ñooñu noonu bëggoon koo faat instant yooyu noonu dañ ko gënoon a may doole. Bañ ci tegaate ay tuuti waxtu yooyu, Oliver ànd ak doom ji ñëw ci clinique bi. Xale bu ndaw bi ñu koy woowee William mu laaj Nabou ne ko: "Waa ji tiitalu la?" Nabou tontu ko ne ko: "Pour wax la dëgg, tiitoon naa torop, ba sax pour man waxtu woowu laa waroon a génn àdduna, wante dund naa lu ko raw." Oliver ñëw ba ci soxna si, jox ko benn enveloppe. Nabou jël ko, génnee lettre bi ci nekkoon, tàmbale woon di ko liir. Lettre boobu liñ ci bindoon mooy benn accord partenariat ci digganteeg Nabou ak Fondation Carter. Maanaam Oliver, société bi nga xam ni moom moo koy gérer, dafa bëggoon def accord moom ak Nabou, nga xam ni lépp lu mu bëgg ci financement dinañ ko ko defaral, utal ko protection, maanaam utal ko ay nit yi nga xam ne dinañ ko aar. Oliver ne ko: "Balaa ngay wax dara ci sama proposition, dama bëgg nga toog ànd ak sa xel, xalaat ci bu baax a baax. Bu boobaa nag ngay doog a ñëw di ma tontu, wante duma la bàyyati mukk ngay xeex yow kese ci sa côté." Nabou waxtu yooyu xolam mi ngi seddoon guy, ay rongoñam bëggoon a génn wante daf koo téewoon. Mu wax Oliver ne ko jërëjëf. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay 3 semaines yooyu, waxtu yooyu clinique bi gënoon nañ koo defaraat ba mu gën a rafet. Ci accueil bi Nabou woote woon fa réunion, mi ngi toogaloon ak ay médecin ak ay infirmière, mu leen doon encouragé wante tamit di leen wax naan leen liggéey bi tàmbale na. Mu leen doon jox ay conseil ci yar ak teggin, wante tamit li mu bëggoon ñu doxalee ko ci clinique am boobu. Mu waxaale leen ne leen suba la ñuy tàmbalee liggéey bi ndaxte xaar bi yàgg na. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Nabou doon dox ci couloir bi moom ak Oliver ñu nekkoon di waxtaan. Nabou wax ko ne ko ba ñuy ubbi clinique bi, ni ma ñaxle fee woon, yàqamti woon projet bi lool, te ba ko maçon yi di defar li ma yàqamti woon mu pare woon ba jublu ci liggéey bi. Léegi xoolal, suba lañ war a tàmbale, amatuma benn envie eggale, wante tamit tàmbale naa di découragé. Nga foog ne suba suma ubbee clinique bi nit ñi dinañ ñëw di faju si? Sànq ba tey question boobu laa nekk di laaj sama xel, mu ëpp sama bopp lool. Oliver tee loxoom ne ko: "Ok, yow nag jot na ma wax ak yow tey. Clinique bi yow yaay borom, bokkoo ko ak kenn. Su doxee si yow la, wante tamit su daanoo si yow la. Pour client yi nag naan dinañ ñëw ak duñu ñëw, loolu xamuñu si dara, wante man leer na ma ni dinañ ñëw. Ndaanaan nga ci sa métier, xam naa si dara ndaxte wan nga ma ko. Nit ñi tamit ak luñ la bañ bañ dofuñu. Li ñu dégg si yow ak ni ma sauvé woon noonu te yoroo woon benn matériel, teg si ak pression biñ la tegoon instant yooyu. Bépp nit bi nga xam ni déglu na sa histoire dinañ xam ni dëgg-dëgg ndaanaan nga. Suba nag mën na jot nga ubbi te doo gis kenn, wante bés yi di ñëw du suba rek. Dama bëgg nga gëm sa bopp comme ni nga ko daan defee, ni nga xeexee ba yegg si fii, nga xeex lu ko raw ba jëm ci kaw a kaw." Nabou tee loxoom ngëp ko bu baax a baax di ko sant. Ba ñu xëyee ci suba si ay 8 heures, nga xam ni clinique bi ubbeeku na. Boobu Nabou mi ngi woon ci bureau sol tenue, mu toog doon bind ay règlement am. Si noonu mu amoon li mu gis ci écran caméra yi nekk ci mbedd mi, ba sax ngaan gémmiñ gi taf ci ay loxoom, teg ci doon wax naan déedéet, lii mënula nekk. Moom mi ngi gisoon tubaab yu baree bari fees dell ci bunt bi, ñu ñëwoon ci clinique am boobu bëggoon a faju. Ndaxte comme li ko Oliver waxee woon rek, nit balaa mu lay jox confiance pour nga xool yaramam ak ci bépp métier bu mu mënti nekk, na nit ñi xam sa capacité ak sa mën-mën. Ñi fa ñëwoon noonu dégg nañ ni Nabou fajoon na Oliver te amul woon benn matériel, teg ci waxtu yooyu mi ngi doon dund ay pression yu méttee métti. Doomi Oliver di William mi ngi woon ci côtéem di jooy jooy yu méttee métti. Ba pare yaayam Hélène nekkoon di ko toroxal ci mbedd mi, teg ci doon ko def lu metti ci tali bi ba mu sax nekk di yuuxu. Ngëm-ngëm ak courage gi ma amoon moo waraloon lii ni mel. Nabou wàccoon ci suuf, tàmbale woon di dalal ay client am, wante tamit mu tàmbale woon di def liggéeyam. Clinique am bi siiwoon lool, télé yi nekkoon di ko interviewé, ñu ko doon laaj jaar-jaaram, mu nekkoon di ko nettali, wax réew bi mu jóge ak fi mu jàngee médecine, waxoon ay rêve am, wante tamit waxoon lépp ci vie am. Mu amoon benn bés Nabou nekkoon di opérer jigéen ju ëmb. Ba nga xamee ni tuutee ko dese woon mu pare, mu amoon ku ko seet si foofu, mu nekkoon Hélène di yaayu Oliver. Ba ko fa Nabou gisee mu xawoon a jaaxle, wante mu wanoon ko yar ak teggin, ñëw ba ci wetam toog ne ko: "Yaakaaruma woon ni dinga fi mës a ñëw." Hélène tontu ko ne ko: "Comme danga nekk ci sama xel bi, ba ma fi toogee ba léegi loolu rek laay xalaat." Ba mu waxee loolu ba pare, ñoom ñaar ñëpp ñu defoon tekk. Hélène waxtu yooyu kanam gi mi ngi triste woon lool, ndaxte lim ko defoon noonu ba léegi daf ko metti woon. Ci la ko jékki-jékki waxee ne ko: "Démb seetaan naa sa interview ci télé bi, seetaan naa ko ñaari yoon, te li ma gis noonu dara neexuma ci, surtout sa histoire bi, man maa si ku soxor ki. Merew ma la ci loolu nag, ndaxte li ma la def noonu maa la tooñ, te tamit li ma la def noonu dafa metti trop." Si noonu Hélène génnee ci saagam benn papier bu ñu lem ba mu jekk, mu tàllal ko Nabou jox ko ko. Mu wax ko ne ko: "Lii lettre bi ma la bindal la, dama bëgg saay soo paree li ngay def nga jël sa temps liir ko." Wante Nabou tàllalul woon loxoom pour jël lettre bi. Mu wax ko ne ko: "Li nga bind ci lettre bi, dama bëgg tey nga jàkkaarloog man wax ma ko."
Li ma doon def pare naa ko, instant yi am naa tuuti temps, sama heure pause la. Hélène nekkoon di xef xippi ay bëtam ne ko: "Baal ma, est-ce que li nga wax mën nga see jaaraat?" Nabou tontu ko ne ko: "Xanaa sonn loo di yónnee foo toll? Su tayee nga jox lettre bi sa doom ne ko yóbbul ma ko ci Nabou. Say assistante ak say avocat ñëw di ma jàllale ay message. Dama bëgg a xam na xam li ngay wax noonu dëggu na ci yow. Pour loolu am nag, il faut que nga waxal ko sa bopp." Hélène waxtu yooyu mu nekkoon di hésité, ci la jëlee lettre bi mu yoroon dugalaat ko ci saagam. Bëtam yi mu wàccee woon ci suuf mu yëkkati ko, xool Nabou, fixé ko ne ko: "Bés boobu ci guddi googu ba ma la gisee nga sëgg ci sama doom, lenn rek laa doon gis muy violence, wante tamit ma doon gis menace ci yow. Ma gisoon nit ki nga xam ni dañ ma ko doon moytuloo, nit ki nga xam ni réew mi ñu bari bëgguñ leen. Ñu daan dugal sunu xel yi yéen njiit yu ñuul yi ay nit yu dangereux ngeen, ay reykatu nit ngeen, wante tamit ay nit yu jara moytu ngeen. Ñu dugaloon lool sama bopp bi depuis ba ma nekkee xale. Moo tax automatiquement bu ma gisee lii ni mel dama tiitoon. Ma foogoon ni danga bëggoon a def sama doom lu metti. Looloo waraloon sama réaction boobu." Nabou ba mu déggee loolu mu xawoon a jaaxle. Hélène nekkoon di yeggale waxam ne: "Ba ma jàkkaarloog sama doom jooju Oliver tëdd ci tali bi di nelaw, nga nekk ci kawam ak lépp li ma dégg ci yéen, noonu rek laa mënoon a comporté wee, ndaxte moom rek laa amoon ci doom te ragaloon naa dara jot ko. Waxtu yooyu lenn rek laa doon xalaat muy su génnee àdduna fan laa jëm, fan laa koy waxi jee." Nabou tontu ko ne ko: "Mais yow ba nga ñëwee laajte woo sax, te pourtant gis nga sa sët di ma saraxu pour ma sauver baayam." Hélène ne ko: "Dëgg la, bés boobu def naa erreur, erreur bu mag a mag sax, wante li ma ko yóbbee woon lépp raciste la, te du dama juddu rek meloon noonu. Wante comme ni ma la ko waxee rek, liñ daan dugal sama bopp bi la, daan ma manipuler, doon ma wax naan ma doo leen ay nit yu baax." Nabou ne ko: "Man laajuma la nga bëgg ma, wante dama bëgg nga comprendre benn affaire. Bés boobu du dama doon wane ni benn héros la, wala nekkoon di wane ni dama ay ci li may def, wala sax bëggoon ñu jàppale ma. Bés boobu li ma bëggoon lenn dong la, muy sauver bakkanu doomu aadama. Lu ci bari su ma tëddee ci sama lal, benn affaire rek laa doon xalaat, muy bés boobu nga ma doon diri di ma sonal ci mbedd mi. Su sa doom génnoon àdduna danga naan man la, bu boobaa ci kaso bi lay deewee. Teg ci di nga gën a bañ nit ku ñuul ba keroog ngay sàngoo suuf. Est-ce que parfois di nga toog ba xalaat loolu?" Hélène rusoon loolu, wàcceewaat ay bëtam ci suuf, gënoon a rus. Wante tamit moo xamoon ni li ko ndaw si waxoon noonu dëgg la. Ci saa si ay bëtam nekkoon di taa, wante rongoñ génnul woon. Ci la ko xoolaatee tontu ko ne ko: "Nit ku dul juum amul, te bés boobu dama juum, dama weere." Nabou tontu ko ne ko: "Comme li nga wax rek, nit yëpp ay juum, wante su dee ci sama côté bul am dara looy inquiété wu, ndaxte baal naa la bu yàgg. Baal naa la depuis ba nga ma bindee sa lettre bu njëkk ba." Hélène ba mu déggee loolu, waxtu yooyu la ay rongoñam di doog a tàmbalee di tuuru. Nabou tee loxoom nekkoon di ko nax. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Hélène toogoon ci néegam moom kese. Instant yooyu noonu solul woon yére yu cher, solul woon dara ci takkaay. Mi ngi soloon benn peignoir, toog bàyyi karaw gi daanu. Mu tee woon benn photo di ko xool. Waxtu yooyu kanamam mi ngi triste woon lool. Photo bi mu doon xool noonu nekkoon di ko jooyloo. Ki mu doon xool noonu ñu ko doon woowee Liliane Carter. Mu nekkoon doomu magam bu góor, wante tamit jabaru Oliver. Mu génnoon àdduna ci benn accident. Moom su daan xool Nabou, Liliane moom rek la doon gis. Ñoo ndiroo woon taxawaay, niroo fulaak fayda gi mu amoon, teg ci ndiroo woon dignité. Ba nga xamee ni ay benn semaine yooyu jàll na, ci bésu lundi boobu Nabou mi ngi woon ci bureau te journalam di lire. Journal boobu ñu ko doon woowee Ottawa Courrier. Ci kanam gi ñu ngi fa defoon benn photo Nabou bu mag a mag, teg ci ñu bind fa ne infirmière bu dangereuse bi nga xam ne xeexkat la wala benn pion politique. Ba Nabou gisee woon loolu mu jaaxle woon, teg ci xolam nekkoon di metti. Ay question yu bees nekkoon di circuler ci Nabou ak famille Carter, di famille yu Oliver mi mu fajoon. Ñu doon wax naan ban lien lañ am ñoom ñaar. Moom Nabou liiroon na journal boobu ci lu toll ci ñetti yoon. Kàddu gu ne mel ni ay puso lañ doon jamati ci xolam. Journaliste yooyu bindoon loolu ñi ngi ko jëloon ci ay sources yi nga xam ni kenn xamul woon fu ñu jóge. Ñu doon tuumal Oliver Carter naan ko faj bi ko Nabou fajoon noonu, loolu noonu yépp ay coup monté la woon. Ñu doon wax naan Oliver ci boppam moo ko laajoon li ni mel. Ñoom ñoo defaroon histoire boobu gëmloo ko nit ñi. Ñu doon wax naan loolu noonu yépp ay tappale kase la. Nabou ba mu liiraatee loolu mu teg journal bi nànk. Instant yooyu noonu mi ngi doon wane ci kanamam ne liñ ko doon def noonu lijjantiwu ko, teg ci safu ko. Wante ku xool bëtam ak nim doon nooyee nga xam ni liñ ko doon wax noonu metti na ko lool. Tantam Maymuna xool ko ne ko: "Maa fii bu leen faale. Instant yi lenn rek lañ bëgg muy déstabiliser la, jéem laa suul." Wante Nabou daf ko tontu ne ko: "Pour wax la dëgg, lii nii maa ngi ko doon xaar, xamoon naa ne du yombee noonu.
Te ñu nekk ci ginnaaw lii nii xaaju ñu bay bàyyi. Genre nit ñi xam naa leen bu baax a baax, lenn rek lañ bëgg mooy ñu tàngal sama xol, ma mer, wax lu ëpp, wax leen lu ëpp li nga xam ne après ñoom dañ koy sopp ne dëgg la, wante duma leen may loolu. Bàjjan gi tontu ko ne ko: "Kon léegi lan ngay def?" Nabou jël journal bi, boxam ko, dugal ko ci mbalit bi, tontu ko ne ko: "Damay yeggale sama liggéey, duma leen faale." Ci benn entreprise bu mag nga xam ne waa famille Carter ñoo doon borom. Boobu Oliver mi ngi toogoon ci bureau, nga xam ne déggoon na information yooyu noonu. Ay investisseur am nekkoon di retiré wu ndax information boobu. Ay employé yu bari bàyyi woon fa liggéeyee. Ay directeur am ku ci nekk di envoyé seen lettre de démission. Même yenn entreprise yi nga xam ne moom moo leen daan fournir ay matériel de technologie, ñoom it ñu tàmbale woon di ko wan ginnaaw. Ñoom tamit bëgguñu woon seen image di yàqu ndax nit ku ñuul kooku di Nabou. Loolu taxoon ñoom it ñu jëloon seen matuwaay. Oliver, képp ku daan démissionné, lenn rek la la doon wax muy: "Instant yi yéen a ngi def erreur bu mag a mag. Lii mooy wane di joxoo leen seen président confiance. Dinaa leen xamal benn affaire: su dëgg gi feeñee, bu fi kenn ñëwaat, ndaxte man it amuma benn confiance ci yéen. Yéen ñi nga xam ne ba muy metti àndaloo leen ak man. Te tamit xam naa lu lalu ci ginnaaw, mooy da ngeen may wan raciste gi ngeen raciste, wante lu ci kanam rawali bët." Oliver waxtu yooyu mu waroon a mer ndax ñu doon dem, wante au contraire histoire bi daf ko wanoon ñi àndaloon ak moom at ñi nga xam ne bëggoon nañ ko. Loolu taxoon mu xawoon a am mbégte te yëgalu ko woon sax yaramam. Moom soxnaam si génnoon àdduna daf ko daan wax lii ni mel, daan ko wax naan ko: "Sa entreprise xaaj bi yépp kenn bëggu la si, dañ laa topp ndax seen intérêt muy xaalis gi nga am. Seen xol yow xaajoo ba si nekk." Wante Oliver daanu lijjanti waxu jabar ji. Bés boobu lay soog a xamee ni lim doon wax noonu yépp dëgg la, ndaxte bés boobu tegoon na ci bëtam. Oliver ni muy nekkee noonu di xalaat noonu, mu amoon ku doon fëgg ci bunt bi. Mu nekkoon benn soxna bu ñuy wax Leya, nga xam ni moom moo doon conseillère Oliver. Mu duggoon ci bureau bi te ay dossiers yu baree bari. Ku ko gis xam ni temps yi ay nelawam bëreetul. Mu wax Oliver ne ko: "Sa investisseur yépp ñi ngi laaj ba xam li ni mel dëgg la." Oliver tontu ko ne ko: "Journal bi lu ñuy wax nii dara nekku ci dëgg." Leya tontu ko ne ko: "Xam naa loolu, te ñoom ñi nekk ci ginnaaw affaire boobu xam nañ ñu du dëgg, wante seen yoon newu ci. Ñoom lenn rek moo leen tax a jóg, muy suul ndaw soosu. Képp ku taq ci moom it ñu suulaale la." Oliver jóg di doxantu ci bureau bi, tontu soxna si ne ko: "Comme que noonu la demee, dinaa leen jox benn dëgg bi nga xam ne ñoom sax da leen di tiital, dëgg gi nga xam ne duñ ko sax foogee." Mu dooleel ko ci ne ko: "Maa ngi lay sant bu baax a baax Leya, vraiment tey xam naa ban camp nga bokk. Ba ñëpp dawee, yow teggi woo sa tànk benn yoon, danga continuer di ànd ak man. Te tamit xam naa ni li ngay def nii sincère nga si, ndaxte ku la gis xam ni li ngay nelaw bareetul. Yaa ngi liggéey suba ngoon, guddeeg bëccëg pour setal liñ may sosal nii. Vraiment amuma sa fay." Instant yi, pour wax la dëgg, histoire bi daf ma jàngal benn affaire. Xam naa samay xarit, wante tamit xam naa samay noon. Nabou, yow ak ñi des ci entreprise bi ci samay xarit ngeen bokk. Leya tontu ko ne ko: "Xam naa ni soxna soosu ñuy wax Nabou wóolu nga ko." Oliver tontu ko ne ko: "Yamuma ci wóolu kase, dama ko bëgg ndaxte dafa sauver sama bakkan." Mu nekk soxna si nga xam ne du wax lu dul dëgg, nekk jàmbaar, gëm boppam, am yar ak teggin, wante tamit am dignité. Musuma xalaat bés ñëw ma dem ci réewu Afrique yi, wante su ma réglé problème yi ñuy dund nii, dinaa dem ci réewam di Sénégal, ndaxte ku topp nit ñi ak journal yi lu ñuy wax, dangay dëkk ci ragal, doo dem fenn. Loolu mooy yokk racisme ci sunu réew. Te tamit di nga gis ku juddu ba dee bañ africain, te doo xam dëgg-dëgg lan mooy seen jikko. Dëgg la, Afrique wóorul, wante du réew yépp. Ba ma xamanteeg ndaw soosu di Nabou ba léegi, maa ngi doon def ay recherche ci réewam. Gis naa ni réew mu neex la te am jàmm. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu. Boobu Nabou mi ngi woon ci këram doon waxtaan ak benn avocat am. Avocat boobu mi ngi nekkoon américain, yore der bu ñuul, ñu ko doon woowee Victoria Road. Mu nekkoon di ubbi benn dossier, doon ko waxaale ne ko: "Dama bëgg nga xam ne média yi yoraloo leen dara, kon bul sax nekk di leen lijjanti. Wante suñu bëggee jël contrôle situation bi, dañ leen war a raw." Nabou tontu ko ne ko: "Bëgguma nekk benn symbole, wante tamit bëgguma nekk benn héros. Man leen rek laa bëgg muy yeggale sama liggéey." Victoria siki xool ko, tontu ko ne ko: "Symbole ak héros bi ngay wax noonu, nekk nga ko ba pare, mënatoo ci dara, mënatoo see décider dara, te looloo tax nit ñi def la cible, bëgg laa yàqal. Te soo toogee def tekk, mën na la yàqal lépp li nga tabaxoon booba léegi. Bu boobaa di nga ñàkkaat lépp, ndaxte nit ñi duñu amati ci yow confiance." Nabou instant yooyu noonu mu defoon tekk, mu xamoon ni avocat bi lim ko doon wax noonu dëgg la. Victoria dooleel ko ci ne ko: "Defal naa la benn arrangement ci benn télé, dinañ la interviewé, te bu boobaa en direct lay doon. Bu boobaa da ngay tijji canal yi, ku nekk mën a woote.
Ba ñu xëyee ci suba si ci clinique bi, ci bureau Nabou boobu, William di doomu Oliver mi ngi toogoon ci benn fauteuil, mu doon lekk benn sandwich di seetaan ay Mickey ci télé bi. Nabou waxtu yooyu mu sonnoon lool, jóg ci bureau ñëw ba ci canapé bi toog ci wetam. William xool ko ne ko: "Est-ce que li ñuy wax ci télé bi dëgg la?" Soxna si ne ko: "Lan noonu la ñuy wax ci télé bi?" Mu ne ko: "Journaliste yi nee nañ doo infirmière dëgg." Nabou mu ñëree tontu ko ne ko: "Bul gëm journaliste yi lu ñuy wax lépp, wante foofu am na tuuti dëgg bu fi nekk, ndaxte dépassé naa bu yàgg kaawu infirmière. Docteur laa, wante jotaguma sama licence, wante maa ngi nekk di ko lijjanti." William instant yooyu noonu kanamam triste woon lool, mu wax ko ne ko: "Dafa mel ni depuis ba nga sauvé sama baay ba léegi nit ñi ñu ngi lay bëgg a fexeel." Nabou mu ñaan ree tontu ko ne ko: "Instant yi moom nekkuma ci danger, wante am na ñu bëgg lii ni mel ci man." William tontu ko ne ko: "Sama papa nee na ku jàmbaar nga." Soxna si ne ko: "Déedéet, yow mi yaay jàmbaar ji." Xale bi wàccee bët yi ci suuf doon wax nànk naan: "Kontaan naa lool ci li nga sauvé sama baay. Su dul woon yow jirim laay doon, ndaxte sama yaay génn na àdduna ci lu yàggul dara." Nabou ba mu déggee loolu kanamam triste woon lool, mu meloon ni instant yooyu noonu xolam lañ doon xotti. Instant yooyu noonu baatam mu meloon ni dafa manqué woon ndox, mu seerewu woon bu baax a baax. Ci la jëlee bopp xale bi taf ko ci dëndam di xalaat. Bu ñu xëyee ci suba si, Victoria di avocat bi envoyé Nabou benn fiche, mu bindaloon ko question yuñ ko waroon a laaj ak tontu yi mu war a tontu. Wante Nabou def ko tontu ne ko: "Ànduma ci loolu. Ki ma jàkkaarloog noonu dama ko bëgg a bàyyi xelam, mu may laaj question bu ko neex ma koy tontu dëgg. Bëgguma ñu bindal ma dara, bëgguma tamit benn filtre. Luñ ma mënti laaj dinaa leen ko wax, dinaa leen tontu ànd seeg sincérité, won leen ni ma nekk ci dëgg. Te su may tontu tontu yooyu caméra yi laay xool directement, duma dawal sama bët benn yoon, ndaxte xam naa ni man maa nekk ci dëgg." Bañ ci tegaatee benn semaine yooyu mu tombeek mardi ay 20 heures yooyu, ñëpp nekkoon ci seen biir kër, ñu nekkoon di xool en direct Nabou ci télé bi mu nekkoon di wax. Ñu ko doon laaj ay question mu ci doon tontu te daanu ci woon sax xalaat. Mu ànd see woon ak yar ak sincérité, nettaliwaat histoire bi ni mu demee woon, bàyyilu woon benn détail. Mu amoon ay téléspectateur di ko seetaan pour soutenir ko, mu amoon ñu ko doon seetaan pour dëj kumpa, mu wante tamit mu amoon ñu ko doon seetaan pour xool journaliste yi nuñ ko naroon a lekkee. Ndaxte Nabou ñi ko doon posé question noonu ñi mënoon luñ doon def lañ teg si yàgg nañ te ay politiciens yi nga xam ne ñu mënoon a wax lañ, teg leen ci télé bi en direct di leen dambate, wante ñi doon xaar defetam amuñu ko woon. Ba nga xamee ne ay benn waxtu yooyu jàll na, turu Nabou moomu nekkoon di lëmbee réew mi. Discours bi mu doon def noonu gënoon a siiw sax yi mu njëkkoon a def. Nit yi nga xam ne dañ ko bañoon enal ko, ak nit yi nga xam ne dañ doon laam-laame, ñoom ñëpp ñu bëggoon ko. Ba pare li gënoon a setal deru Nabou lenn dong la woon, muy ba Nabou pare directam boobu, Hélène Carter di yaayu Oliver dafa publier woon benn vidéo ci réseaux sociaux yi. Vidéo boobu moo ëppoon sax ay vues que direct bi. Mi ngi jàkkaarloo nag caméra bi doon wax ne Nabou lim leen wax noonu yëpp dëgg la, te tamit dama bëgg ngeen jàpp soxna soosu ndaxte nit ku baax la, nit ku am yar la ak teggin. Après ba mu waxee loolu ba pare, mu tàmbalee di nettali version histoire am. Mu wax ne ba ñuy doog a gisante maak moom nii la demee. Boobu maa ngi woon sama oto di daw lu bari. Ba ma ñëwee ba ci wetam ma dérapé, oto bi sax xawoon na ko laal. Ba ma wàccee jéggalu ma ko, nuyu ma ko, ndaxte dama ko xeeboon. Teg ci amuma woon benn confiance ci moom. Li ma yóbbee lii nii yëpp lenn dong la woon, muy ba ma juddoo ba léegi lenn dong laa doon dégg ci africain yi, muy baaxuñu, ay nitu problème lañ, ay raykatu nit lañ. Loolu lañ defoon sama bopp bi, moo tax ma bañoon leen. Te xam naa ni tamit ñu bari loolu lañ def ci seen bopp, muy nit yu ñuul yi ay nit yu dangereux lañ. Pourtant réew mu ñu nekk nii am na ay nit yu dangereux te kenn waxu leen. Ay nit yi nga xam ne ay nit yu weex lañ comme ñun, ñuy def ay jëf yu ñaaw yi nga xam ni kenn xamul lan la. Te lu ma gën a jaaxal ci loolu, mosoo dégg ñu ne nit ku ñuul la. Ñun rek ñoo koy defante ci sunu biir. Wante système bi daf leen yi gëmloo ni problème bi du ci ñun. Journaliste yi di leen wan ay yeneen affaire, di leen wan ay pays africain yuy xeex, ay nit yu ñuul yuy xeex ci seen biir di def lu bon. Te pourtant soo xoolee li ci ginnaaw sunu gouvernement yi ñoo ko waral. Loolu taxoon ba ma ñëwee jàkkaarloog moom tàmbale woon di ko yuuxu. Ma foogoon ne day def lu metti sama doom bi nga xam ne moom rek laa amoon. Nabou li mu wax noonu yëpp dëgg la. Ci laa tàmbalee di ko sonal, dóor ko sama parasol bi ma yoroon ba mu yàqu, jàpp yéreem di ko diri ci tali bi ba yaramam bi yëpp xooleeku. Wante moom saay su ma defee loolu mu daw ñëwaat sëgg ci sama doom. Jëf jooju noonu mu doon def taxoon ma doon gën di mer. Ma jàppoon karawam di ko xëcc, Foo toll di dégg ay yuuxoom. Ba ma sama sët bi yuuxoo ne ma kii man maa ko woo pour mu jàppale ma, boobu lay doog a bàyyee lépp mu sedd. Soxna soosu di Nabou am na loo xam ne nëbb na leen ko te waxu leen ko, muy ba mu fajee sama doom ba pare ba policier yi ñëw, bañ ko jàppee ñu wax ma ne ma madame Carter kii nga doon wax. Si laa leen tontee na leen dafa doon agressé sama doom, gaa yi jël ko di ko yóbbu. Waxtu yooyu mënoon naa wax dëgg gi ñu bàyyi ko, ndaxte xamoon naa ni moom moo sauvé Oliver. Wante rëy gi ma rëyoon ak xeeb gi ma ko xeeboon moo waraloon lii ni mel, teg si li ma doon dégg si ñoom depuis ba ma nekkee xale. Hélène vidéo boobu noonu mu posté woon, mu tasoon si réseau yi, tasoon si réew mi, ñëpp jotoon si. Loolu taxoon ñi meloon ni moom bañoon Nabou ñëpp bàyyi woon mu sedd, wante tamit mañeel googu soppeeku woon doon mbëggeel. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Nabou jotoon licence su docteuram. Ñu tegaat si ay benn semaine yooyu, Nabou tàmbalewaat liggéeyam. Instant yooyu noonu sonal gi ko sonaloon mu wàññeeku carrément. Nit yu bari nekkoon ci ginnaawam di ko jàppale. Oliver ci côtéem moom ay employé am ak ay directeur am yu nekkoon ci entreprise am ak ñi nga xam ne ba mu mettee dañoo dawoon ñoom ñëpp, ñu nekkoon di ko neexal di ko baab pour dellu si waat, wante ñoom ñëpp la bañaloon lii ni mel. Mu utoon yeneen employé, def employé am yu toogoon foofu ba muy metti ay directeur, ut yeneen investisseur yu bees. Teg ci instant yooyu noonu liggéeyam gënoon a dox bu njëkk. Léa di conseillère am, nga xam ni bokkoon na ci ñi gënoon a fidèle ci moom, mu defoon ko directeur général, joxoon ko ndombal tànk bu kawe kawe ci entreprise bi, nga xam ni su fi nekkul moom moo koy gérer di joxe ay ordre. Bañ ci tegaate ay tuuti fan yooyu, maxi yi tàmbale woon di wadd, ñi laaxatu woon ci ginnaaw di def ñaawteef yooyu doon cambriolé clinique Nabou bi, ñoom ñëpp tàmbale woon di daanu kam ay weñ. Nakate li Nabou nekkoon di xeex yépp, policiers yi tàmbale woon nañ seen enquête bu yàgg. Ñu jàppoon ba jàpp sax ñi leen doon yónni ñi nekkoon seen ginnaaw. Depuis ba loolu xewee la Nabou nekkoon ci jàmm. Loolu taxoon réew moomu di Canada pour nga gis fa ñu raciste ñu raar la woon, ndaxte ñu doon déformé dëgg gi feeñoon nañ, te nit ñi nekkoon foofu liñ leen gëmloo woon gëmatuñ ko. Oliver mujjoon a def li mu bëggoon. Mu demoon réew moomu di Sénégal xooli ji seen culture, ànd ak doomam ak yaayam dem vacances fa. Ñu nekkoon di visiter ay lieux, wante tamit di jéem a bokk ci ñoom. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jégaluwaat bu baax ci yéex a dugal vidéo bi, ndaxte comme ni ma ko waxee woon ci post bi ma dugaloon sànq rek, 2 fan yi passé lu tax dugaluma woon vidéo, sama machine moo amoon problème. Di leen waxaale naa leen kontaan naa lool ci participation yi, ndaxte sudul woon loolu mun naa ni problème bi du yéex a réglé wu. Moo tax maa ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen sant ci encouragement yi am yee commentaire yi, di leen wax naan leen dëgg-dëgg awma seen fay. Di leen waxaale ne leen suba incha Allah dinaa dugal benn histoire bu daw yaram lool bi nga xam ne dëgg la te fii ci Sénégal la xewee. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm incha Allah.